Technicien bi wax fi benn feebar bu tudd asma. Asma sonal na nit ñi te ñu ngi ciy dépensé xaalis. Waaw, alxuraan a ci gaaw. Lem boo ko doon layal looy wax? Yaxruju min butuniha sharabun. Waaw, du foofu. Bu fekkee gëléem, afala yansuru ila ibili kayfa xulixat. Waaw, waaye nag sawu gëléem tuuti nag dafay jafe, waaye jar na ko. Ak lem nga boole kook alam nasarax laka sadrak. Lan lay firi alam nasarax laka sadrak? Sa dënn. Nga boole ñett yooyu naan ko, tàkkoo nga ak asma abadan. Waxuma wér de, waxuma tane de, tàqalikoo ngeen abadan. Tuuti saw gëléem tàqale ko nga ak moom abadan ci barki shérif mii nag moom moo tax ma wax la ko. Tuuti sawu gëléem, demal seeraas Sotiba nga jënd, nga ut ko fa, boole kook lem ak nga bind 10 alam nashrah laka sadraka naan ko, tàqali ko ngoog moom abadan, insha allahu rabbuna. Kon waaw, kon.